Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di laajte mbégteem liggéey mi rek. Gis nañ ne boobu ba léegi yaa ngi soññe bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu de day maanaam dañ ciy bég lool, ndax day loo xamante ni fi mu toll nii maanaam moo des ci liggéeyu murit yi, ndax maanaam bu lii bu fi jógee rek dara dootu fi des. Te itam maanaam maam Cheikh mi nga xamante ni moo wane ku baax gi, ñaq ñaq jëf jël la doon wax lépp. Fii moom lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal, kenn du yóbbu ñaq kenn. Ndax bu ngeen xoolee ni sëñ Cheikh Saliou lii muy daj ci lii ñi ko bayoon ba mu àgg fi fii, bu leen ko góobloo woon it ñu góob ko, wala mu woo ñi nga xam ne ñooy dong yi nga xam ne moo leen yaral seen bopp, ne leen damaa bëgg ngeen góob tool yi, danañ ko góob. Waaye bëgg nit ñi jariñu nag, delloowaat mbir mi fa mu nekkoon moo waral mu bu at mu jot mu dajale mbooloo yëpp, maanaam ñi sës ci moom ñëpp, Seex Sëriñ Tuubaa yi, taalibe yi, ñu dajee fi 2 fan, maanaam def fi lii ñëpp saafonte, kenn ku ne yeesalaat sa pëstef. Loolu rek moo sabab lii. Waaye ñun dañ ciy bég bu baax a baax a baax a baax, ndax dara dafay amatul njariñ lenn lu dul maanaam liggéey Sëñ Tuubaa, te lii rek moo des ci pëstef yi. Waaw, kon jërë ngeen jëf rek waaw.
Ñu laajtewaat tuuti rek, maanaam xam nañ ne moom tamit da di suñu jëwriñ, ndax dafa bokk ci waa kër sëñ Modou Dieng. Xam naa ni sax xam na ne liggéey bi dañ cee waa kër sëñ Modou Dieng dañ cee am waar wu yaatu, ndax saa bu egsee gis nañ ne sëñ Cheikh day yónnee kër sëñ Modou Dieng, ki fi nekkal sëñ Modou Dieng, mu soññ ko ci liggéey bi. Ñun nga xam ne ci wet googu lan bokkee, sëñ Abdourahmane Mbacke Ibnu sëñ Sidi, nga xam ne mooy sunu wasila ci yoon wi. Gis nañ ne boobu ba léegi tamit dañuy soññ bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne amee nañ ko fi. Te gis nañ ne tamit chaque at dinañ fi bokk teew ñun ak yow, te at yi moom macha Allah, di ñaan mu gën a yokk lool, te du tee da ngay dugg ci biir àll bi di soññ nit ñi, penku la wala sawu la wala bët gànnaar wala bët saalum. Tamit ñu am ci cawarte bu baax a baax, maanaam loolu daal moo ñu xawal kii ci liggéey bi, macha Allah.
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga fi mu toll li dara dafa desut lu dul maanaam liggéey Serigne Touba rek. Te itam kii nga xam kooku ngay tudd muy Cheikh Mouhamadou Dieng, Serigne Touba du tuddee woon ko su Mouhamadou Nachir, nga xam ne nekk na ak Serigne Touba 4 at ak yu tegal ay weer ca xumaag, ba Serigne Touba wool ko boppam ne ko Yàlla mi nga xamante ne nii moo la bind ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi tax mu bind la, gërëm nañ la. Kon damaa bëgg nga ñëw delluwaat maanaam ci sam nijaay ja muy sëñ Daam Abdourahmane Lo, ndax Farimata Lo mi jur sëñ Mat Dieng ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko damaa bëgg nga delluwaat foofu nag, boo demee li des ci li ci yow ci wàllu jàng xam-xam nga àggale ko foofa. Bind bataaxel, yëkkati mbindum boppam itam jox ko ko, ne ko boo demee nag maanaam ci biir bataaxel bi nag mu wax ko sëñ Daam ne ko damaa bëgg Mouhamadou moomu nga àggaleel ma li nga xamante ni moo desoon ci moom ci am njàng. Ba mu ñëwee jox ko bataaxel bi, sëñ Daam yër ko ba noppi ne ah man kat sëñ fekk sëñ Tuubaa dafa sartoog sëñ Daam, ndax daf ko ne ko na nga fexe ba jàngal ko xam-xam te bu ko sonal. Sëñ Daam xamal ko ne ko nag man mënumaa jàngal ko, mënumaa so jàngal nit te du ma ko sonal. Yor ab yoru ab sa Mbàkke mi ko jur ak Maam Mor Anta Sali mi jur Sëriñ Tuubaa ñoo bokk benn baay, muy baay muy bàjjanu sëriñ bi ci saayir bu la lenqe. Te booba maanaam weesuwul woon bu xëyee rek génn Mbàkke lal ñu lalal ko mu toog, waaye ñaari nit nag sax duñ nekk ci moom. Kon xetu sëñ Touba googee ak liggéey njëkku sëñ Touba wooyee nga xamante ni ca la moo ko may loola, ñun nag ba loola la ñuy sàmm rek, ndax ku ne xamante ni bu fekkoon dañu xool ak mbokk rek wala di ne man ma lii wala lii, kon man na mën naa am demee ne, ndax soxna Xadi mi nga xam ne muy wajur sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moo ñu fa dajale, moo sëñ Fallou mi ma jur ñoo bokk benn sëñ Mat Jee. Kon waaye nag ñun toppewuñ ci moom loolu, xëy ñu kuñ ci moom loolu, li ñu xëy ñu ko ci moom rek mooy Serigne Touba ja, te Serigne Touba ci moom bu ma sëkk, ndax ku ne xam ne ni lii ku ko def ba mu àgg, maanaam am na loo xamante ni suñ borom jagleel na ko nga ko. Firnde ji itam mooy xoolal barki dem ci ajuma ji rek, mbooloo mi fi dajee, mu tabax jumaa joo xamante ni ay millions la ci dépensé, mën naa sax ay milliards, te mën na mënoon nañ ne ma ci digg àll la, ndax fii mën naa ndax mën naa dem kër la, waaye daara la rek, waaye bëgg a liggéeyal Yàlla ci toolu maamam bi moo tax. Kon nag moom bu fekkee loola Yàlla may na ko loola, ñun tam leen am mooy sunu ñaq rek. Kon bu wootee rek ñun ñëpp dañoo war a mobiliser wu ñëw ànd ak mbooloo mi ci liggéey bi, te waxuñu rek ñu toog ca dal ya naan dem nañ ci, déedéet, dañoo war a ànd ak ñoom ni ñuy ñaqee ñu di ko, ndax fii kat ku fi ñëw loo ñaq yaa ko moomal sa bopp. Loolu nag moo ñu gën a motivé ba bañ gën a laxasaayu ànd ak mbooloo mi waxtu ne at mu jot, ba Yàlla dogal waa kër Sëñ Mat ji yëpp dajaloo Ne ma wàllu liggéeyu sëñ Cheikh Saliou bii kat yow lañ def ngay jëwriñ ji, donte la woon sëñ Cheikh moom sëñ Cheikh moom Cheikh Mamadou Moustapha mooy xalifa bi itam, sëñ Cheikh moom sëñ Fallou Land nag mooy porte parole bi. Wàllu liggéeyu Lagan bii moom bañ ko sosee ba léegi Yàlla dogal na ci sama loxo lañ ko teg, ma di ko soññee. Loola itam loolu lañ cey dox. Léeg-léeg sax nga dugg ci biir tool yi di soññ nit ñi ba dégg ci kàddu yooyu xam ne, waaye dañuy xam ne lu baax moom moo demee noonu rek. Am na ñoo xamante léeg-léeg nga romb ni di ko soññ ngir bëgg koo baaxee rek, ndax maanaam soññ bii du caagee ne dañuy soññ nit ñi ngir dañ leen a bëgg a baaxee rek, bëgg leen a gën a yokk ñu gën a góorgóorlu, waaye jubluwuñ ci lenn. Kon yéen itam ñi ngi leen di sant bu baax, gis nañ seen taxawaay ci kër gi ci gannaaw sëñ Abdourahmane Mbacke mu nekk Mbuur mat fa sëkk itam lim man lim doon, ndax kenn ku koo xamante ni Yàlla dogal na nga sotoo ci sëñ Mat Jee foofu féete rek, boo fa demee dañ la fa ràññu ko te duñ la ràññee lenn dul ak mbaax, ndax ñoom ci jub ak teg seen tànk siraatal mustaqima ak liggéey ak jaamu Yàlla ak teg ñi ci liggéey rek, loola lañ leen xamee. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla ñu yàgg fee teewlu at yu bëree baree baree bare, te lépp luñ fi jàq suñu sëriñ bi dencal ñu ko, dara dara seytaane ñàkku Sëriñ Tuubaa sax seytaane amu ci wàll. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.